Chérif Ousseynou Aminte Yelli, Chérif Assane Aminte Yelli, fàttewuma kenn ak lu Baay Faal yi. Dem nag ci ki nga xam ne moom mooy sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi, kooku su ma ko tuddee rek maa nga tiwaawoon. Njoogu Gay Baabu Mbenda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Njoogu, nuyul ma sëñ Moustapha Al Amin bu baax a baax. Njoogu Gay Baabu Mbenda, sëti Baabu Mbenda yëpp, di ñaan sang boobu sëñ Babacar, yàlla na sunu borom guddal fanam.
Amiin.
Waaw, sëñ Moustapha Al Amin, yàlla na sunu borom guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Man nag maa ngi ko tuddee Baay ñàkk caaxaan. Moom sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi, Baay ñàkk caaxaan laa ko tuddee. Dignité ba personnalité, am personnalité, yàlla na gudd fan lool.
Amiin yaa rabbi.
Waa Kulu Ngijaan, waa Kon Jàkka, waa Ndut, waa kër Cheikh Marouba, waa kër Cheikh, waa kër Xaali, fàttewuma kenn. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Fàttewuma le maréchal de Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, sëñ Ibrahima Kunta, maa ngi lay nuyu bu baax. Ak lu laa yéen, fàttewuma kenn. Le xalif général, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal seen Ibbu seeni laay, di ñaanal ñëpp, fàttewuma kenn. Njaboot gépp maa ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal jàmm. Sofia Diatta, kii mi ngi tudd sëñ Aziz Khadim Awa Ba. Ñoom soo demee Kébémer, ñoom nga fay fekk. Ñoom ñoo fekk si woon Monsieur Issa Dieye Colom, maamu El Hadji Jibi Gueye entrepreneur. Moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fekk si woon ci Colom, nu koy wax Monsieur Issa Dieye. Ba tax foofu yëpp mujj ci loxoom. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam, soxna Nogoy, ñu ngi extérieur depuis Italie. Di nuyu Xaadim, sama sëriñ Xaadim, doomam la. Maa ngi koy nuyu baax, soxna Nogoy, di nuyu waa Kébémer gépp, fàttewuma kenn kenn kenn, maa ngi leen nuyu bu baax. Madame Jaxate, kooku mi ngi tudd Ndey Njaay Jaw, maa ngi koy gërëm di ko sant. Madame Jaxate kooku Njaw ma Koddu Jaxate, moom mooy borom këram, nekk foofu ci Thiès, moom it di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Neel Abdoulaye Dieye, directeur AIBD, Abdoulaye Dieye, un homme fable, un homme lucide, un homme pondéré, un homme tolérant. Moo tax may leen Thiès am na problème de. Wallaay magu ñaay maaseeg moom a ko gën. Négal ba Ablaye Dieye ngeen jàkkaarloog moom, sa doomu bàyyi la, Dieye la sant. Ma nga dëkk Thiès. Waaw, mooy directeur AIBD. Waaw, di nuyu bu baax ñoom Chérif.
Xaritu maam la.
Ah.
Sama xaritu maam la.
Sa xaritu maam la. Non, mais Ablaye Dieye.
Waxuma la nag nga xaabaabal ci Ablaye Dieye.
Xaabaabaluma.
Dama ne la sama xaritu maam la.
Li ma xam Thiès xamuloo ko, ndax Ablaye Dieye mi ngi dëkk Bayaan.
Mënoo gën a xam Thiès Fa juddoo.
Barke borom Touba Mbacke, juddoo fa taxul nga xam ko.
Màggee fa, yaroo Yow juddoo fa, màggee fa, yaroo fa.
Juddoo fa taxul nga xam ko.
Minuit moins quart.
Da déggal soxor bi moo su may tudd samay nit rek. Négal ma ñëw Négal ma ñëw wax ko lu gën a tàng xolam.
Day siisu, day siisu. Day siisu.
Am lu gën a tàng sa xol laa lay wax.
Américain la nag, xam nga yëppam day
Américain la, mais su ma jógee lu gën a tàng xolam.
Mais il a raison, on fait de la télé hein. Il a raison.
Télé dafa
Oui, d'accord, mais ñii ay tamit.
Yi say dóor la, il faut nga def ko wax.
Yow xamuloo bayaalu Xuja Badiane?
Bañ a xam.
Xam nga ko.
Waaw.
Fa la Mbapat ma nekkoon.
Papa yow. Papa,
Kooku foofu la dëkk. Soo gisee ma ne Thiès am nañu problème. Gune gi moo tax Ablaye Dieye.
Papa, from Thiès ngay waxal de.
Doudou Ka nag moom dama koo mere.
Yow doo nuyu ko amul xaalis, man papa looloo ma jaaxal.
Ah, waaye nag sant naa sunu borom de, sëñ Touba dong laa Sëñ Touba dong laa yaakaar.
Waaye doo nuyu ko may am xaalis waaye nga
Barke borom Touba Sëñ Touba dong laa yaakaar.
Doo nuyu ko amul.
Sëñ Touba rek laa yaakaar, barke borom Touba Mbàkke. Négal kay maa ngi ñëw ci sa kaw léegi. Su ma ñëwee léegi di nga ci xam dara.
Ayca, live bi s'il vous plaît, live bi sur Facebook et sur YouTube.
D'accord. Dem ba Ziguinchor, Bouba Bodian, maa ngi lay nuyu. Doudou Ka, dama laa mere, dangaa duy Ziguinchor ba mu fees, woowuloo ma. Victorine Ndeye ba kooku mbokkum Evelyne Mandiou Ba la. Victorine Ndeye moo ay ci gune yi bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Toujours feu et flamme lay def. Waaw, le maire de Mlomp, comment il s'appelle?
Papis.
Papis, maire de Moulomp, maa ngi lay nuyu bu baax. Boo Gassama, maa ngi lay nuyu bu baax. Koxo Gassama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Koxo ba Koxo, kooku mi ngi nekkoon Casa Sports. Ba foofu la doon football moom Koxo. Moom ak ñoom Ousmane Ndiaye compliqué, ñoom ñoo fa nekkoon. Dem Gambia di nuyu Tulo Dabo. Bouba Bodian mi ngi lay nuyu ak Fatou Fati.
Maa ngi leen di fay lu bëree bëri.
Bouba Bodian, Fatou Fati Ziguinchor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Day nuyu nit te xamul tur bi sax.
Ah.
Tuddul Xoxo, Solo Gassama la tudd.
Waxuma Solo Gassama de, Koxo.
Mooy yow, Xoxo musul am Casa Sports.
Ah, Casa Sports amul xoox kii.
Amul ko fa tudd.
Nee na Koxo Gassama.
Mi bokk ak Boo Gassama benn baay, nee na amul.
Musul football Casa Sport.
Nee na amul Ziguinchor.
Est-ce que nekkul ci kii?
Ah, nee na Koko Gassama.
Ñi mu wax la footballal.
Nee na Koko mësta football ba Casa Sports. Loolu la bën waa wax.
Yaa ne Maa ko wax, yaa ne dafa football.
Loolu la.
On ne va pas
Su ngeen duggul tey, bàyyi naa leen. Eh, li ma leen wax moom mooy leen Sofia Diatta, benn tubaab bu bëgg Père Mbaye Ngoné Fall. Moo toll ba Europe.
Jigéen la am góor?
Daal di may xool, ëlbatiku, daal ne Père Mbaye Ngoné, ubbil naa la cagnotte, envoyé naa la.
Jigéen la am góor? Jigéen la wala góor?
Ku góor la, c'est un poète, c'est un écrivain, c'est un historien. Mu ne ma Père Mbaye Ngoné, ubbil naa la cagnotte. Moo bi cagnotte bi, àddina yépp di ma woo ne ma bëgg nañu dugg, mais mun nu dugg par Wave ou Orange Money, ndaxte ba carte bancaire nee nañu moom la leen cagnotte bi di laaj. Tout est sécurisé, tout est sécurisé ci cagnotte bi. Carte bancaire rek lay laaj. Tubaab bu wér bu assuré, barke borom tubaab Mbàkke.
Père, man
Nee na ma li la Benoît di wax, ça ne me plaît pas du tout.
Tubaab bi daa dégg olof xanaa?
Laa ilaha illa, maa ko may jabar.
Non, ba xam dafa dégg olof.
Man maa ko may jabar laa wax, man maa ko may jabar, man maa ko may sama jarbaat, maa ko may sama jarbaat. Du tubaab yu wayaa wayaa yi de, barke Ahmadul Xadim, sama jarbaat laa ko may.
Dafa am tubaab woya woya.
Ah.
Mooy tubaab tubaabe.
Xaw ma ci dara, mooy comme rek nii ngay def soo demee Amérique. Waa Amérique, xam nga ne moos yow du mënoo mel ni ñoom ndax ngandoo, xam nga li ma la te fii yow bëggoo mel ne waa fii, bëgguloo mel ne waa fii, bëggoo mel ne waa fii. Léegi nag am na ñoo xam ne nee nañu nan nañu def ba dugg, ñu ngi ci réew mi, nee nañu ma lool du dara. 2 millions de vues yi, man 650 francs laa leen laaj, 1 euro moom laa leen laaj. 2 millions de vues yi, 650 francs laa leen laaj, laajuma kenn lenn. 650 francs, njëgu kaasu benn café à l'extérieur, moom laa leen laaj. Léegi X5 la may jaay su génnee di dosé. Kii moom may déposé Prosper oto ba, kayit yëpp a nga police, mi ngi police fii, téye nañ ko. Sophia nee na ils ont raison, te loolu laay bañ. Sophia naan ma wëy, les policiers ont raison.
Bah oui.
Effectivement, elle a raison.
Bah oui.
Les policiers ont raison. Jàpp nañu oto bi ndax amul visite technique, waaye nag ci ayub Macky Sall la yàqoo. Njabootu Macky Sall ñoo ko yàq.
Suñu nopp.
Bisu Coupe d'Afrique ba la yàq.
Comprendre nañu.
Bugaan oto bu baax la ma joxoon. Famara Diédhiou, góor gi si Dieng, yéen ñëpp na ngeen ma ko partagé. Léegi ma jaay ko ay affaire. Man nag noos taxul ma jóg ci, mais damay liggéey, damay génne li histoire laay wuti, histoire taal. Léegi dem dëkk bu ma neex, jël fa def fa reportage, ñëw indi.
Say bët baaxul de, Booy dem del dem bëccëg.
Waaw, d'accord, su soobee Yàlla ak yonent bi.
Del dem bëccëg, S'il te plaît.
Dama ne lien baa ngi noonu, jox naa leen ko. Kii du yàgg ak moom, ma won ko ne je suis la personne la plus suivie ici, fii ci réew mi, dans ce pays, barke borom Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, papa. Léegi thème bi.
Billaay wallaay wa taala.
Thème bi.
Waaw, ñu ne ma Wave bi par la 78 186 60 48. Waaw, wax naa leen ko, 78 186 60 48.
Gis-gis se retourne léegi ay yelwaan quoi.
Merci, merci. Mais yow dama lay woon naka la, da nga tiit ndax xam nga ne yow da nga tiit.
Non, Lii du gis-gis quoi.
Da nga tiit, da nga tiit, da nga tiit.
Wave baa ngi nii, ay Orange Money baa ngi nii.
Waaw, ñu ne mariage Mariage tardif, maanaam ñi yéex a sëy te nga leen di digal naan leen su ngeen gisul jëkkër bu leen sëy.
C'est grave, ça.
Loolu nga leen di digal toujours. Loolu nga leen di conseillé.
Waaw, maa leen ko conseillé.
Su ngeen gisul jëkkër bul sëy.
Waaw.
Waaw, ku ñëw soo ko xoolee mënu laa yor, bul sëy.
Bul sëy.
Waaw, koo gisoo koo xam ne kii do, mais ci biir ñooñu dina ci am ñuy dàq seen jëkkër de.
Ah, Ndiaye, nañ ko dàq. Sama yoon.
Nan ko dàq. Dégg ngeen américain bi nee na nan dàq, nee na on s'en fout, loolu la wax. Nee na saa yu bëggee sëy sëyal, soo mënta sëy génn ci sëy bi, su fekkente ne gisoo koo xam ne mën ngaa sëy ak moom, nee na na nga dem. Te am ci ñuy dàq seeni borom kër. Ñu ne libre choix la, ndax moom la neex ci boppam wala dafa doon maanaam daal en peur d'autorité, maanaam bañ ku ko yilif. Waaw, peur d'autorité, ndaxte sëy bokkul ak taxawaalu, maanaam ñàkk boroom kër gis ko ba pare 150 000 yomb na la, 250 000 yomb na la, 500 000 yomb na la, 1 million yomb na la, oto yomb na la. Am nga juróomi far yoo xam ne kii mooy fay appartement bi, kii moo lay jox ravitaillement, kii moo lay habillé, kii moom ngay génnal, te kenn xamul si sa morom. Xam nga loolu moom moo dàq fuuf, gën a neex fuuf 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 nekk ci cin li, nekk ci waañ wi, waxtu yu jot ngay taaj añ, di ëlbatiku di dox ay soxla ak di dem fu nekk.
Xoolal ni ngay yàqee jigéen rek.
Looloo ko gën a neex fuuf. Ñi nga xam ne nag sunu borom daf leen teg nattu Ne amuñu borom kër. Te sunu borom moo rëdd ci seenu jë ne ba keroog ñuy dugg biir suuf duñu am borom kër. Kooku da ngeen koy muñee sunu borom. Ñi nga xam ne sunu borom moo leen nattu, ñu gaafal leen nekkat sunu sëy rek tàggoo, làq nanu ñetti jëkkër, ñeenti jëkkër, juróomi jëkkër yoo xam ne doonoo tàggoo ak moom, waaye jant bu nu gisee seen borom kër rek dinañu toog sëy. Xëy na loolu dogalub sunu borom la. Ak ñi nga xam ne teg nañ leen gaaf te Yàlla moom mooy def li nga xam ne ab dogalam moo koy indi ci doomu aadama, am ñi ca doxe daal ne gaaf. Ak ñi nga xam ne dem nañu ba toll foo xam ne sunu borom mën na leen gan, mën a gan goo xam ne nu am njàng moo xam ne ku ñëw nu xeeb la ci këru àdduna, kenn mënu leen a yilif. Lépp lu góor di defal jigéen mënal nañ ko seen bopp. Toog di tànn, di tànn, di tànn, di tànn ba dem ba 25 ans. Di tànn, di tànn, di tànn ba dem ba 30 ans. Di tànn, di tànn ba benn bis rek ñuy defar seen bopp ne ko: "Ah diw, yaa ngi tàmbalee bee jaaw de." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne ni daal di seppi benn jox ko, ne ko: "Mi ngi ni, xoolal." Mu ne hee, kooku am xelam dem na ca sëy. Ñoo dema dem ba finalement ménopause dugg. Da ngay toll foo xam ne say nen day jeex, dootoo mën a am doom, say nen jeex. Ah, war ngaa sóor soo demee ba su weñ tagee sa kaw dootoo ko mën a dàq. Foofu am na foofu loo bokk bokk ak nit, fala sa doom di egg, nit kooku du la fa mën a egg. Donte konte ngeen bokk ndey ak baay, fala sa doom di egg foofa, kooku du la fa mën a egg. Am na foofu doom rek moo fay mën a egg ndeyam. Muy soo demee ba nekk entre le marteau et l'enclume, làmmiñ ñuy damm, ñu yëkkati suñu solee ruy mu gàllaat daal di génn foofu, doom dong moom moo ko mën. Te ku mës a yor jarak, mës a yor sa ndey, di nga xam ne am na foo xam ne su fa jarak tolloo doo bëgg sax ku gis sa ndey wala ku ko tiim, doo ko bëgg. Yow rek yow yaa koy mën. Léeg-léeg nga ñëw seet si jarak, ñu ne la fi mu ne mënoo koo gis, wala nga doon ku sës rëkk rëkk rëkk, man ngaa ñëw gis ko de, tiim ko, waaye nag soo jógee ca tiim ba fan koy defaree doo ko fekkee.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax Di sóor di sëy, nee nañu ku la njëkk a xaraf, nee nañu ku la njëkk a jël soxna, nee nañu ku la njëkk a dugg ci néegub sëy ëpp na la bénéfice, moo la mën fuuf, moo la raw, moo la ëpp bénéfice.
Jërëjëf papa. Jërëjëf papa, kontaan nañu. Ñu ne mariage tardif, choix libre ou peur de l'autorité. Benn dañuy ñëw ci yow li ñu dégloo papa ba pare par rapport ak thème bi waxtaanee woon nañ ko déjà. Dañuy def que continuer et trouver des solutions par rapport ak xale yi li ñuy yéex a takk ak jigéen ñi ñuy yéex a sëy.
Waaw, moom boo dégloo discours am bi yëpp, faute bi yëpp jigéen ñi la ko teg. Te je crois que c'est ñaar a koy def. Te yim fi énuméré yëpp, la dernière fois am na yu ñu si wax, mooy que Sénégal, on est dans un pays lu bon ak lu gaaf lépp. Musuma dégg fu ñu ne góor bi dafa am gaaf. De mon vivant au Sénégal. Li may dégg yëpp mooy jigéen bi waa kër ga la nee nañ mënul sëy, dafa am gaaf. Jigéen bële ni muy doxee kenn waru ko takk parce que xaw ma dafa am tànku lan. Jigéen bi lii ak lii ak lii. Donc à quand la ñuy arrêté hémorragie boobu si jigéenu Sénégal? Boo xoolee léegi nee na am na jigéen yoo xam ne daf leen di neex, bëgguñu sëy. Certes am na ñoo xam ne mun nañ def seen choix, kooku c'est leur choix. Nit ku nekk si àdduna Yàlla daf la indi sa choix, boo ko defee kooku nañ ko respecté.
Te ànd nga ceeg ñoom.
Ma ne sa choix boo ko defee ne man jigéen laa bëgguma sëy, c'est ton choix.
Te ànd nga ceeg moom.
Yaa may dégg, mais bu fekkee dañu nar a toog di dugg si xelu ay yenn jigéen yoo xam ne Yàlla may na leen teraanga.
Ànd nga ceeg moom. Yow doo conseiller.
Yàlla defal na leen jàmm, Yàlla may na leen li nga xam ne am nañ lépp, moom mu ne jigéen yooyu comme que am nañ lépp looloo tax bëgguñu sëy.
Waxuma lool de, dama ne am na ci ñoo xam ne.
C'est faux. Mais même bu fa amee ñoo xam ne mënoo dugg seen xel ba xam li fa nekk.
Ah kay, man du ma juger nag, du ma juger la personne.
Si tu les as jugés.
Non, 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 je ne juge pas la personne.
nee nga nee nga ñooñu Nga ñëwaat, dama lay wax rek, nga ñëwaat si beneen partie jigéen. Boo xam ne comme beaucoup de Sénégalais li ñuy def diine, kii am na 15 far, kii moo koy fayal kër, kii moo koy fayal courant, kii moo koy fayal ndox, énuméré sa yi nga énuméré yëpp ba pare taaj ba pare bëgg na léegi jigéen ñi daal ñoom ñoo bon, ñoom ñoo bëggul sëy, mais góor yi ñoo bëgg a sëy. Mais qu'on réfléchisse un peu, àdduna demeewul noonu. Am na jigéen yoo xam ne toog nañu bëgg a ànd ak góor pour sëy. Mais bu fekkee da nga nekk ci relation, bu fekkee da nga nekk ci góor bu lay labat. Am na jigéen ñu bari ñu ngi fiy topp seen ñi leen di labat. Dama bëgg a sëy, dama si bëgg a sëy, lan lañ leen di wax? Non, pareegu ma, pareegu ma. Ñooñu kan mooy fautif bi? Te bëgguñu nit ki koo filul. Safia, problème boobu na ko sénégalais xam.
Nit ki koo bëggul munoo sëy ak moom.
Dëgg la.
Nit ki koo bëggul munoo sëy ak moom.
Waroo sëy ak moom sax.
Te waroo sëy ak moom sax. Donc léegi bu fekkee yow da nga nekk ak góor mu lay labat, nga koy ne kañ.